Feebar bi nag, comme ni ngeen ko gisee rek, Sénégal, ñun poste santé wu Thiénaba ñu ngi continuer di jël matukaay yi nga xam ne mooy li ñuy wax les méthodes barrières pour xeex feebar bi, parce que gis nañ ne feebar bi muy gën a law ci biir dëkk bi. Gis nañ tamit lu ñuy tuddee cas communautaire. Cas communautaire nag mu nekk loo xam ne dafa xaw a doy waar, parce que feebar lu ñu ci xam mooy ay mandarga, te am na ci ay cas communautaire yoo xam ne du ñu wane benn mandarga. Boobaa dafay jafe trop ñu diagnostiquer leen. Léegi bu ko defee, li ñuy mën a aar mooy ñuy respecter mesures barrières yi nga xam ne moom la personnel de santé bi digle, di moytu joxe loxo bi, di sol masque surtout. Gis ngeen ne ci poste bi léegi dañu instauré loolu: ku fi ñëw, balaa ñu laa faj da ngay ut masque, sol ko ba pare ñu doog la xool, à part urgence yi. Gis ngeen aussi thermoflash bi ñu mettre à la disposition d'un agent au niveau de la porte. Kuy dugg ci poste bi, il faut ñu flash la, xool ndax sa yaram tàngul. Gis ngeen tamit point de lavage bi nga xam ne ñu ngi koy teg foofu depuis le début de la pandémie, mu ngi fa. Donc ñuy ñaax nit ñi ñuy raxas seen loxo, di ko def fii ci poste bi. Bu ñu ñibbee aussi tamit di continuer loolu. Poste de santé Thiénaba également ñu ngi participer ci démarche yoo xam ne ay CM, maanaam te El Hadj Diop jiite ko, ñuy participer ci loolu, muy check point lavage des mains yi ngeen gis ci entrée dëkk bi, muy fii ci wetu poste de santé bi. Kuy dugg ci biir dëkk bi, dañ lay obligé nga raxas sa loxo. Aussi tamit am nañu ay thermoflash yoo xam ne dafa mettre nañ ko à leur disposition à travers le maire. Ku fiy dugg tamit dinañ la thermoflasher pour ñu mën a xam ndax sa yaram tàng na wala tàngul. Thermoflash bi daf ñuy permettre ñu mën a xam nit ki ndax yaramam tàng na wala tàngul à distance, sans pour autant nga laal. Feebar bi dañuy bañ ngay nekk en contact ak nit ki. Ku ñun moyen ñi am pour xool yaram bu tàng mooy thermomètre yi nga xam ne dañ koy def ci poxotaan wala dañ koy def ci gémmiñ wala yooyu, te bu boobaa di nga nekk en contact ak nit ki. Léegi thermoflash bi nag daf lay permettre à distance nga mën a xool nit ki ndax yaramam tàng na wala tàngul te doo ko laal. Donc loolu mooy njëriñu thermoflash. Bu ko defee, boo ko gisee ne yaram bi tàng na, bu boobaa di nga mën a teel a jël say matukaay balaa ngaa nekk en contact ak nit ki. Looloo tax mu am solo. Appel bi may lancer population bi, di ko lancer autorités yi à travers le sous-préfet, le maire, le khalife également et les chefs de quartier, mooy que ñu gën a yokk suñuy disposition, parce que cas communautaire dafa nekk loo xam ne dafa doy waar trop. Nit ki mën na bañ am benn mandarga, am feebar bi, nekk ak nit ñi, di dund ak nit ñi, te kenn xamul ne am na feebar bi. Mesure de vigilance yi mooy ñuy signaler bépp dugg ak génn ci biir dëkk bi. Képp koo xam ne jóge na ci zone yoo xam ne de feebar daf fi am, ñu koy signaler pour que ñu mën leen saytu, mën a xam ndax ñooñu am nañ feebar wala amuñu feebar bi. Beneen bi aussi tamit, képp koo xam ne am na mandarga yi nga xam ne moom la ñuy wone depuis feebar ba commencé ba léegi, sëxët, yaram bu tàng, baat buy metti, yaram buy metti, na woote docteur bi nga xam ne moo nekk ci goxam. Numéro yi ñu ngi koy partagé ci télé yi, ci réseau yeeg ak yëpp. Na woote pour que ñu mën xam nu ñu koy taxawee, fekk ko foofu këram, taxaw ko foofu, moom moo gën. Te aussi bu sentiree loolu tamit, mu mën a mettre boppam en quarantaine, maanaam mu isolé wu par rapport ak reste famille bi. Beneen bi ci topp mooy mesure barrière yi, muy raxas loxo, sol masque, moytu daje, booy sëxët nga sëxët ci say conc. Loolu moom yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko léegi, mais ñaax ñi ñuy continuer ci loolu ba nga xam ne feebar bi dinañ ko gañe ba mu mën a génn ci Sénégal, génn ci àdduna bi, ba ñu fàtte ko suñu ginnaaw.